Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen Sama Xalaat. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye. Professeur Ousmane Ndiaye nag tradipraticien la, muy koo xam ne dafay faj, di faj ci ay gàncax, mooy li nga xam ci lay sukkandiku pour di faj ay gàncax yu sax fii ci réew mi. Muy borom tamit Boga Bio, nekk fële sa Kër Massar, yor fa clinique boo xamante ni ku ko soxla, numéro bi daw suuf vidéo bi, boo ci envoyé WhatsApp wala nga woo ko, di nga ko jot, mën a jokkoo ak moom pour dem foofu. Mais nag vidéo yi lim ci def mooy ñëw toog di ñu jàngatal ay jàngoro yoo xam ne am na ci réew mi, mu leeral ñu jàngoro boobu mooy lan. Bu ñu jógee ci loolu, après mu indi ci ay solution pour ñi nga xam ne bëgguñu mu dal leen, wala ñim dal te ñu bëgg a wér, nan la ñuy def ba mën a wér. Tey nag dañuy waxtaane feebar bi nga xam ne mooy soj. Tey gis nañ ni semaine yi passé lëmbe na ci réew mi, ndax changement climat bi dafa mel ni moo ko gën a waral, mbuwee mi. Ñu bari si dëkk bi dañoo soj. Léegi ñu bëggoon ñëw nag waxtaan ak professeur Ousmane Ndiaye, soj ci boppam mooy lan ak lan moo tax soj daal di jékki-jékki di ñëw di dal nit ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu sunu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp. Di leen dellu di nuyu rek comme ni ñu ko defee ci chaque vidéo. Di leen jaajëfal ci topp bi nga xamante ni ñu ngi koy topp.
Jërëjëf.
Pape, indi nga histoire tey bu am solo, muy soj. Soj, li tax mu am solo mooy dafa bari ci jamono ji. Te soj, Pape, dafa nekk loo xamante ni non seulement dafa bari, mais ñun sénégalais wala africain dañ ko fullaalool.
Dëgg la.
Maanaam dañ ko defuñu ko feebar, defuñu ko muy dara daal.
Dañ koo xeeb.
Dañ ko xeeb. Waa kay, loolu mooy suñu problème. Te damay faral di wax ne tubaab ñaar la gën a ragal, muy soj ak seere.
Constipation.
Constipation.
Seere ak soj.
Waaw, ak soj. Tubaab yi daf ko ragal. Mais ñun moom, daanaka booy xool, soj du feebar si ñun, du jàngoro.
Waaw, damaa soj rek la ñuy wax.
Soj rek.
Damaa soj rek, man yii damaa soj.
Waaw, or que soj boobu li mu mën a indi dafa mën a Dafa bari.
Ñoo bari.
Xam naa après dinañ ci egsi. Mais dafa nekk jàngoro boo xam ni, Pape, boo xoolee dafa bari. Parce que li koy waral mooy dafa am ay virus yoo xam ne ñoo koy joxe. Te virus yi joxe soj, am na ñu ni mën na 100 virus. Am na ñu ni mën na 200 virus même.
Allahu akbar.
Donc kon virus yi bari na, moo tax xam naa ne Yi bari.
Bari na kay.
Ba ci coronavirus bi nga xamante ni amoon na fi ci at yi, genre xeetu soj la. Te ci même xeet yooyu la.
Ci même xeet gi la
Parce que ñaari xeetu virus yooyu ñoo gën a développé, muy coronavirus ak rhinovirus. Yooyu ñoo ci gën a gaaw a développé. Te yooyu, boo gisee corona bi, depuis mu fi amee 19 bi, année 1900 2019, ngay gis ni signes yi muy indi yu ci bëri mooy signe soj lay
Waaw, parce que problème respiration la nit ki am, nit ki day fat.
Waaw, ak problème mu odorat, genre soj ak yu demee quoi. Donc genre xeet boobu la. Donc moo tax da ngay gis ni dafa bari. Te boo xoolee tamit, depuis corona ñëw ba léegi, soj dafa bariwaat ci dëkk bi.
Dëgg la.
Gën a bari. Surtout semaine yi passé. Donc dafa nekk loo xamante ni nag virus yooyu ñu la wax ni la ñooy indi soj yi. Non seulement dañoo bari, mais buñ duggee ci doomu aadama bi, dañuy tax ba le système immunitaire, maanaam défense bi nga xamante ni yaram bi doon na ko défendre yenn virus yi, dootu ko mën a défendre. Bu ko defee nag mu attaqué ko directement, mu nekk soj. Donc système immunitaire bi day faible foofu. Léegi bu defee nag virus bi bu ñëwee day installé wu, nekk fa. Durant mu fay nekk nag, période boobu nag moom fa la soj bi di évoluer. Donc loolu mooy indi soj.
Mooy indi soj bi.
Mooy indi soj bi.
D'accord.
Donc bu ko defee nag mu nekk feebar boo xamante ni man day wàlle aussi. Day wàlle.
Waaw.
Mooy ni muy wàlle mooy en général ki nga xamante ni dafa soj, moom bu dendee ko soj, su sëqatee wala mu tifli wala mu am ay ñandaxit yooyu, wala mu tisooli yooyu, bu fekkee ki mu dendal laal na ko wala mën na ko noyyi te yëgu ko, mën na ko wàll. Donc moom dafa gaaw.
Wala mu yor musuwaaram ñandu si. Man fan yii si ginnaaw bi ma sojee, nangu ma jox kenn loxo.
Waaw.
Comme damay nit day ñëw nii mboobu ma jox, ma ne ko damaa soj de, su ma la nuyoo dama la koy wax. Après mu reetaan, ah nañu mel rek, waaw.
Waaw, say foofu nag ñu bëri xamuñu tamit. Day wàlle ci noonu, ci nuyu nit.
Maanaam dëgg yow musuwaaram ñandu.
Waaw, nga
def pare def ci poosam wala mu sànni.
Waaw.
Après ngeen daje, mu jox la loxo.
Jox la loxo, loolu tamit day wàlle. Day wàlle ak même yenn objet yi. Nit ki téye ko, moo xam ay kudd la wala yu mel noonu, ki soj. Bu fekkee mooy bon, c'est-à-dire ki soj la ñuy wax quoi. Bu ko téye ba pare, keneen ki sojul bu ko jëlee mën na ko wàlle virus boobu, transmettre.
Waaw, parce que ci corona bi xam ñu ngi doon wax naan poignée porte yi, rampe escalier yëpp nañ leen di pompe ndax nit ki bu amee virus bi laal fa.
Jeex.
Keneen laal fa
da koy ñëw nga dimbale nga mën a Pape, comme ñu noonu lay demee. Contamination yi boobu par la main da cee bari. Donc moo tax sax corona bi def naa duñ nuyoo xam ak yu woon.
Waaw, day nuyoo bi dañ ko arrêté
Dañ ko arrêté woon, waaw, gis nga. Parce que virus bi mooy demee noonu, moo xamante ne moom boo gisee sax Pape, ñuy sol ñu daan takk masque yi. Mooy li ma wax sànq sax. Mooy salive boobu di ñëw wala Wax, waaw.
nit jàkkaarloo yow wax. Nga noyyi ko.
Nga noyyi ko.
Wala mu tisooli.
Waaw kay, wala mu tisooli, liy génn, ndox boobu di génn ci Gémmiñam wala ci bakkanam, bu la duggee yow, mën la ko wàll.
gémmiñam.
Donc loolu presque rek boo xoolee li taxoon ñu daan indi masque yeeg yooyu, foofu la jógee.
Waaw. Loolu kenn bañ a noyyi virus bi.
Virus bi, waa kay. Donc virus bi noonu lay transmettre. Donc bu ko defee day wàlle ci yu demee noonu.
Dëgg la. Xam naa masque yi nag ba léegi nit ñi war nañ ko mën a continuer nag. Parce que pollution bi ci dëkk bi bari na. Ci wàllum poussière ak saxaaru oto yu bon yi, gasoil. Loolu donc war naa jar ñu continuer masque yi.
Waaw, c'est vrai, waaw, non, masque Masque moom, Pape, dafa am solo.
Entre parenthèse quoi.
Après corona bi sax ñu bëri ci la ñuy rendre compte, surtout asthmatique yeeg yu demee noonu. Parce que saxaar si ñu nooy yi ak yu demee noonu. Donc da lay protéger ci lu bari.
Dëgg la.
Parce que man gis naa ba léegi am na ñoo xam ne ñi ngi respecté seen masque. Di ko takk.
C'est vrai.
Mais effectivement fu mel ni Dakar, pollution bi ak kii bi, saxaar si. Surtout dalay fat. Loolu bu ko defee nag foofu nga am masque dafa baax. Ak poussière bi sax ci
dëkk la li keroog dama dem kaas ba. Ama travaux yi BRT bi. Ñuy defar noonu. Ak oto yi bari fa, saxaar si jaxasoo ak poussière bi. Mais ma xalaat ba yàgg ma ne lii donc jar na ñuy takk masque.
C'est vrai, c'est vrai.
Jar na.
Parce que boo seetloo, Pape, xam nga tubaab day xool benn affaire rek imité ko. Tey boo rombee yow fu am poussière bu la daal nii ngay njëkk a def.
Automatiquement.
Automatiquement yaay tax loolu nag moo remplacé masque bi.
Jeex na.
Léegi tubaab loolu lay xool rek gis ne kii la kon soxla na luy.
Jeex na.
Léegi nag Geste naturel la, yaa ko def, pourtant yaa ko def.
geste naturel la.
Romb nga fu am poussière wala fu am dara nga def bii. Ba romb. Kon yow yaa ngi doon baare poussière bi wala yaa ngi doon baare.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag tubaab bu gisee di naan ah kon kii bi ngay defee loolu moom bu la xoolee naan kii soxla na lii.
Dëgg la.
Dem créer la.
Waaw.
Soxla.
Lu ko gën a yombal.
Mu gën a yomb. Léegi nag nga boo amee sa masque nga xam doo fa nekk di defante nii, da ngay jël rek teg.
Effectivement.
Bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee coronavirus ak rhinovirus bi ñu waxoon, yooyu yëpp ay xeeti virus la yoo xamante ni day génn ci soj. Donc soj bu ko defee, Pape, dafa bëri ay kii nu mu tuddati, ay virus yoo xamante ni Mën nañ ko joxe.
ñoo koy joxe. Léegi boo naa xam nag ndax virus kese moo koy joxe wala?
Waa li
Wala parce que wala bokk xëy na kon virus yi xëy na ngelaw li day ànd ak ay virus. Sama seetlu ñaare bu mbooyaa wala mu am ngelaw yu bari ci dëkk bi, day ànd ak ay soj quoi.
Waaw, c'est que lu ci bëri virus la, mais parfois mën na am loo xam du nekk virus.
Ah ok.
Parce que lu du nekk virus mooy changement de climat. Changement climatique parfois daf koy joxe. Exemple tey changement ci wàllu climat, nga jógee fii dem Touba. Exemple rek da ngay gis ni mën nga soj. Wala changement ndox. Nga dugg naan ndox bi, jekk ba ci yàgg changé beneen ndox.
Waaw.
Mën na la indil soj.
Waaw, naan ko ndoxu butéel yi ñaare bu ñu jékki-jékki naan ndoxu robinet. Mën nañ soj, c'est vrai.
Yooyu changement yooyu Waaw, tey fi ne boo demoon nekk Dakar nii rek dem Touba naan ci ndox mi nag ba nekk quelques jours rek.
saa ko gis. Mën nga soj te tàmmoo ko.
Te tàmmoo ko, da ngay soj. Mooy changement boobu. Parfois même nga tawte yi nga gis ndox bi laal sa bopp nii.
Waaw.
Nga tawte ay ngoon surtout. Ak yu demee noonu da ngay gis ni mën nga soj. Même parfois booy sangu guddi lu bari sax, ndoxu guddi boobu parfois di nga gis ni.
Waaw, sangu timis naa dégg ñu ne day favoriser la.
Waaw, gis nga.
C'est vrai.
Ndox moomu day mën na indi soj. Donc yooyu tamit day nekk ci facteur.
Waaw, yooyu waree du nekk ay virus, mais day nekk loo xam ne changement bu réaction bu sa yaram réagir la ci lu bees lu mu xamul.
Waaw kay, mu ngi noonu. Léegi mu ngi noonu, bu ko defee nag organisme yi, système défense bi dootul mën a am yoo xam dootul mën a défendre. Parce que dafa changé. Yaa changé climat, yaa changé ndox. Donc moom it mu changé, bu ko defee noonu lay demee. Mi ngi mel ni nga am sa ñaari puce rek. Sa téléphone deux puces. Bi nekk Orange, bi nekk Tigo, bi nekk Tigo exemple. Nga bëgg a woote ci bii. Dama il faut nga changer numéro, parfois mu demandé la ban nga bëgg appel. Noonu lay demee. Xam comprendre nga li ma bëgg expliquer wala déet? Waaw, léegi bu ko defee nag ngay gis ni changement yooyu parfois day répercuter, day ñëw ci yi nga xamante ni mooy soj.
D'accord.
Même bu dul changement yooyu, parfois poussière kese tamit day joxe.
Poussière, waaw, poussière.
Parce que boo xoolee tey Waaw, poussière.
poussière.
Tey boo xoolee bu ñu demee Màggal Tuuba, ñu ñibbisee ñu bëree soj.
Waaw, parce que nit ñi bu dox si mbedd yeeg côté poussière day bari.
Poussière boobu, wala ñu dem ay gàmmu Tiwaawan wala yu demee.
Waaw, gàmm yeeg yooyu, yoon bi si boobu rek day bari
poussière. Poussière. Léegi bu ñu retourné ñibbi si nag, da ngay gis ñu bëri
dañuy bëri fan yooyu ñu soj. Bu ko defee ñu naan coono gàmm gal, coono màggal gee ma jàpp.
Waaw.
Fekk na poussière bu bari bi nga jël ci yoon bi.
Bari moom poussière bi. Donc poussière boobu ak saxaar. Saxaar aussi day yokk Sa gasoil beeg saxaar bu mu mënti doon rek, matt yeeg yooyu.
gasoil.
Day indi.
Da koy favoriser.
Da koy favoriser.
Waaw, d'accord. Kon lu naqaree mucc la.
Lu naqaree mucc la moom.
Waaw, naqaree mucc la.
Parfois tamit virus bi ngay wax mën na ànd ak ngelaw li, nit ki nooy waale ko te du ko xam.
Waaw.
Loolu day am.
C'est vrai. Virus bi mu di jóge fu sore, ngelaw di ko yóbbu.
Ngelaw di ko yóbbu. Day kii, da koy favoriser, fekk yow nooyi nga virus bi, fekk xamoo ko quoi.
Dëgg la.
Bu ko defee nag day indiwaat.
Jékki-jékki rek soj naa man, pourtant kan moom war a wàllu soj? Ah, fii kër gi kenn soju fi te man fan yi fréquenté ma kenn gis mu soj.
Soj.
Ma jékki-jékki soj, mu jaaxal la.
Mu ngi noonu.
Fekk ci ngelaw li nga ko
ngelaw li nga ko nooyee. Donc mu ngi noonu, moo taxoon corona bi gaa ñi di jël masque yi.
Kon nag moom, est-ce que du moom masque yi daal?
Waaw, masque baax na de, baax na. Après finalement ci ngay xam ni masque baax na.
Baax na de, même bu dul corona quoi.
Bu dul corona da lay protéger ci lu bari.
Kon moo tax ma gis ko chinois yi ñoom, man dama doon gis ñoom dañ naan takk masque ay bu ñu la wanee ay Hong Kong image yi. Ñu bëri sax bi corona bi commencé, nit ñi takk masque, ñëpp dañoo gis dañoo fekk si chinois yi si luñ daan def.
Ci lañ daan def.
Parce que ñoom dañ daan takk masque ñoom. Ñu bari ci ñoom, du nag chinois yëpp quoi.
Waaw, effectivement.
Mais majorité chinois yi dañ daan takk masque te boobu ay corona yi amul.
Yëpp amul.
Waaw, xam naa pour pollution ak yooyu la woon.
Pollution bi rek, pour pollution bi yooyu, comme ni nga tuddee sa émission bi rek.
Fagaru.
Fagaru.
Waaw, dañu doon fagaru.
Fagaru rek.
C'est vrai.
Moom moo gën. Waaw, boo négee ba mu dal la tamit, daanaka day naqaree faj. Exemple, feebar boo gis rek bu la dalee day naqaree faj, fagaru bi moo gën.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag loolu protection la, loolu la ñuy wax protection rek, mooy fagaru bala mu laa dal. Bu ko defee nag ci wàllu poussière rek, ngelaw ak yu demee noonu yëpp, nga aar ci sa bopp.
Dëgg la.
Donc bu ko defee moom mooy gën quoi.
Loolu farata la de.
Moom farata la kay.
Farata la, macha Allah. Loolu moom farata dëgg.
Farata la.
Parce que yaakaar naa xaw naa compliqué quoi. Parce que mbirum nooyee la tamit, nit xam nga li ngay nooyee mënoo koo décider.
Waaw.
Mënoo ne damay tëju fenn foo xam ne air filtré kese fay dugg, kon dootoo génn. Nit ki foo nga nekk ci dëkk bi di tox ci dëkk bi, air bi nekk ci dëkk bi fi nekk.
Dafa bari.
Voilà, kon masque yi yaakaar naa moom ci mën a dimbali, dina ànd ak ñun di filtré. Voilà, loolu yaakaar naa am na solo de. Voilà, xëy na peut-être amee yoo ci bëgg sànni. Waaw, parce que man leer na ci man fu mu nekk.
Waaw, léegi nag parfois léegi nag ni kii mu dal, yan symptôme lañ koy xamee, exemple?
Waaw.
Maanaam xam naa loolu sax yomb na moom, ku soj moom.
Waaw, ki soj daal Maanaam nan la nit ki di xamee ni moom Nan la ko nit ki di xamee?
dina xam. dafa soj, waaw kay. Waaw kay. Xam naa loolu jërul wax sax, parce que Sénégal moom léegi ku ko soj xam, nit ñi dinañ ko xam. Mais du tey dinañ koy expliquer rek, comme mooy suñu objectif vidéo. Ki soj en général, Pape, da ngay gis ni day ñand lu bari. Ñand lu bari bokk na ci signes yi nga xamante ni signes yi wala symptômes yi nga xamante ni nga xam ni kii dafa soj. Wala nga gis ni ba bakkan yi day xelli.
Génne ndox.
Xelli ndox. Donc loolu tamit day am. Am na ñoo xamante ni tamit dañuy mën na ànd ak sëqat.
Waaw, pour gi xajam mel ni suuf.
jàpp Waaw kay, wala put gi fii, gorge bi, mal de gorge.
Man noonu la ma defoon avant may commencé. 2 jours yoo xam sama put gi dafa mel ni suuf.
Am na ñoo xam ni, waaw, am na ñoo xam ne bala ñuy soj dañ koy sentir, fii lañ njëkk a jàpp.
Man mii.
Waaw kay, ñooñu am na ñoo xam ne day am fii 2 jours. Su ko defee ñoom dinañ xam ne dañuy soj wala soj mu ngi waaj a ñëw. Léegi bu ko defee nag loolu signe la tamit ci soj bi.
Soj baa ngi lay gane si.
Yoot, waaw.
Nga gaaw commencé jël say Au moins sax signalé na foofu quoi.
jël say mutuwaay. Waaw, am na ñu bëri moom da leen di signalé côté boobu.
Dëgg la.
Mal de gorge. Léegi nag bu fekkee ne ni ñëw na ba installé wu, am na ñoo xam ne day mën na leen a def parfois yaram buy tàng. Comme mën na la ko bañ a def.
Dëgg la.
Mën na la def tamit kii nu mu tuddati, genre grippe.
Waaw.
Léegi nag dafa am grippe ak
Ak soj, rhumatisme. Ak rhume.
Ak rhume.
Am rhume.
Lu leen xaw a wuutale tuuti. Mais presque boo xool, c'est la même famille. En général Waaw, ñoo bokk famille.
ñoo bokk famille kay.
En général grippe moo gën a avancé tuuti.
Waaw, moo gën a avancé.
Moo gën a avancé mooy que ni xam nga soj moom mën nga soj fekk yaram bi du tàng. Mais parfois grippe moom da ngay am super température supérieure à 39
Day mel ko sibiru.
Day mel ko xaw a sibiru.
Sibiru sax la gën a xaw a
Xaw a nuru, waaw. Ngay frissonné, maanaam di lox.
Yaram bi di metti.
Yaram bi di metti wala muy tàng wala parfois mu sedd wala mu tàng bàyyi, comme genre sibiru quoi.
Waaw.
Donc gis nga parfois mu ànd ak sëqat. Comprendre loolu, yooyu yëpp genre grippe la. Yooyu tamit c'est la même famille, ci soj lañ ko mën a classé rek quoi. Donc boo defee nag symptômes yooyu bokk na ci ñi nga xamante ni tamit day ci wàllu faj la, ci wàllu soj la. Am na ci ñoo xam tamit seen bakkan yi day fat.
Day fatt, duñu mën a noyyi, exemple.
Man bi dafa dama koy def ma sojee.
Waaw kay.
Léeg-léeg benn bi kese fatt, benn bi kese di noyyi.
Léeg-léeg benn bi fatt, benn bi noyyi. Léeg-léeg nga am comme ñaar yëpp ay fatt parfois.
Voilà, nga am gémmiñ, waaw, man dama koy léeg-léeg nga def ko tëdd, gémmiñ ngay noyyee.
Gémmiñ ngay noyyee.
Effectivement.
Donc parfois foofu nag day xaw a difficile.
Ii, dama metti kay, dama metti.
Day xaw a difficile. Mais gis nga kon dafa nekk, Pape, lu doy waar. Mais gis nga science day avancé. Parce que boo xoolee mag ñi dañ daan wax ni xale buy am baqata. Nga xam moom dinañ gis baqata yi di génn.
Waaw, day am, waaw.
Nga xam ne baqata yi day foor noonu. Nee nañ xale boobu mooy xale bi wér, exemple. Comprendre? Léegi mag ñi noonu lañ daan ko seetee, maanaam xale bi xiiboon moom du bëri baqata.
Du bëri baqata.
Waaw. Xale boo gis comme ñun, bon, xam nga dañoo civilisé ba moo li ma la wax rek, fi ma tey ku am baqata da nga koy ñand ak yu demee noonu. Mais xale yi nga Génn na.
Waaw, il faut nga ñam parce que génn na. Loolu waroo ko fa bàyyi.
Waroo ko fa
Mais génn bi muy génn signe bu baax la. Loolu lañ bëgg a wax.
La, waa kay, foofu laa bëgg a léegi xale yooyu nga xam dañuy faral di am baqata, ñooy ñuy gën a wér que ñi nga xamante ni tey duñ bari baqata. Donc gis nga. Loolu Signe la.
signe la daal.
Loolu dem na, mag ñi loolu la ñu doon jàppe, mais dem na ba science démontré ko ni effectivement ñooñu ñoo gën a wér que ñi nga xamante ne duñu am baqata.
Waaw, loolu c'est clair. Loolu nag, waaw, loolu tekkul ne comme baqata bi génn nga ne moo gën a rek bàyyi ko foofu.
Non, waxuñu waxuñu bàyyi Non, xale, non, waxuñu bàyyi bi de ba.
bàyyi mu tege, amul problème. Voilà, non.
Nga bu amee da nga koy Da nga koy nettoyé.
nettoyé. Mais génn gi muy génn rek mooy mooy wér na.
wér na, c'est-à-dire Waaw, c'est-à-dire
yaramam mi ngi xeex ak ay mbir di leen dégager ñuy génn.
Kay, waaw. Bokkut ak xale bi nga xamante ni moom doo ko gis mu am baqata. Ñooñu dañuy xiiboon en général.
Kooku daal ay soldaaram xeexuñu.
Xeexuñu.
Dañoo wéer seen i gànnaay toog.
Kay.
Noonu lañ ko mën a waxee daal.
Waaw, te mag ñi yooyu, mag ñi jàngaloon nañu ko. Mais nag ñu bëri xamuñu duñ ko xool seen xale yi.
Daf ñu defee ne xale bi daa am problème mu sinusite wala affaire yooyu daal. Feebar bakkan.
Waaw, ak sa baqate yu bëri yi. Ndax jàppal ne kooku moo wér.
Benn étape la sax, ñaari xale yi bu ñu koy am benn étape la, après ñu jékki-jékki gis dootuñu ko amati.
Waaw kay.
Ñëwee mag rek mu dañ.
Mu day dañ moom, bu ñëwee mag day dañ. Mais signe la woon pour gis ni xale bi ku wér la, exemple xiibanul daal.
D'accord.
Comprendre. Waaw, mais loolu nag ñu bëri xamuñu ko, mais jar na
di leeral. Noonu dañuy defee ne nit ki xale bi dafa feebar moo tax muy am baqata.
Waaw kay, wala dafa
fekk na xale bi yaramam am na doole. Moo tax muy génnee yooyu yi war a bokk, mu koy génne sous forme de baqata.
Waaw kay, mais fekk dafa kii quoi.
Waaw, wér-gu-yaram la.
Wér-gu-yaram la.
Macha Allah.
Léegi nag buñ demee ba nga xamante ni, Pape, nit ki amee feebar boobu, faju ko, lay yàgg na ci moom, mu négligé ko, day dem ba am des complications. Mu indil ko yeneen jàngoro.
Comme ki soj ba pare bàyyi ko noonu rek, jëlul benn garab.
Waa, du jël garab def dara wala kii. Day dem ba nag bu indil ko yeneen jàngoro. Bi ci njëkk moom mooy la olof di wax sajum dëkkaale. Nga am na ñoo xam ne dañuy dem ba nga xamante ni tey tout le temps dañuy soj.
Waaw, am na benn waaye nag moom son dëkkal. Waaw, duma tudd turam nag, mais moom problème boobu la.
Waaw, tout le temps dañuy
Fu mu toll dafa yor musuwaar di. Maanaam ba ma ko xamee ba ni ma gëj a nekk ak moom. Fu mu toll day yor musuwaar di ñan.
Effectivement.
Di ñan, te loolu sax am na, yaakaar naa beneen affaire bu muy indi bu yàggee.
Léegi
ay jamono sax mujj bu ngeen dendee day am ay.
Ay xet ak Léegi si kii chronique lay nekk.
waaw, voilà.
Day dem ba nekk feebar bu chronique. Léegi su boobaa nag day dem aboutir li ñuy wax sinusite. Day nekk Day jur sinusite.
Da koy jur.
Donc gis nga, donc feebar bu complication bi mën na indi Mën na indi, waaw, jot non jar na négliger, mën na indi sinusite.
Kon nag jar na négliger de.
Léegi mën na dem tamit ba nga xamante ni ki nga xamante ni kii da koy yab soj, mën na dem ba di ko indil angine, muy faral di am angine bu bari.
Xool loolu rek boo négligé.
Boo ko négligé, waaw, day dem ba indil la ay angine yu bari. Donc
Waaw, loolu gars yi war nañ ko jël au sérieux.
Waaw.
Dafa am ñoo nag buñ sojee ñoom defe nañ ñi yor musuwaar di ñand ba heure bi jeexee rek la. Waaw, duñ jël benn garab.
Duñ jël benn garab.
Ñandu rek jàpp seen ñand.
Léegi mën na dem tamit ci complication yi ba indil la wànnent, xam ni ay bët yoo xamante ni soit Waaw, di wànnent lu bari ak yu demee noonu quoi.
Muy génn ci bët yi.
Donc gis na parfois tamit mën na dem ba indil la li ñuy wax les bronchites. Bronchite mooy ay problème mu sëqat yoo xamante ni wala problème mu dënn.
Waaw, si problème nooy yi da ngay
Nooy yi, waaw, ci nooy yi, ci dënn bi ak yu demee noonu. Donc gis nga, donc facteur la yoo xamante ni dafa xaw a bari bu nit ki jëlul ay mesures am. Donc mën na ko indil yooyu jàngoro yooyu yëpp. Donc gis nga, donc bu ko defee nag dafa xaw a doy waar, mooy li ma
Waaw, dañ koo ñàkkal fayda te lu garaaw la.
Waa kay, mooy li ma waxoon rek, moo tax tubaab foofu la ñu rawee.
Dëgg la.
Dama naa la tubaab ñaari yooyu lu gën a ragal, muy constipation, seere ak soj. Mais ñun moom defuñu ko sax feebar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Donc noonu la demee. Bu ko defee loolu lañ ci indi woon ci wàllu surtout.
Waaw, leer na, macha Allah.
ci wàllu soj defe naa.
Leer na, yaakaar naa fu mu nekk nii xëy na nit ñi dinañ ko gën a jël au sérieux. Te li ci ëpp solo nag mooy ku soj Nga bañ koo négliger. Comme nag moom fexe ba doo soj moom, yaakaar naa lu compliqué.
Waaw, lu compliqué.
Waaw, ci wàllu moytu ko. Lu mën nañ koo moytu sax nag, wax dëgg Yàlla, comme li nga xam nii. Xam naa li gën tam, nit ñi bu ñu sojee tam ñuy bañ a jox nit ñi ñeneen loxo te xamuñu ne dañoo soj. Ñu bëri dañ koy def, dañuy soj, yor seen mouchoir di ñand, mais dañuy jox nit ñi loxo. Te loolu kenn du ko def.
Kenn, effectivement.
Voilà, kenn du ko def. Loolu ñu koy bàyyi xel. Man jamonoy corona bi ñu commencé dem si jàkka yi, xam dañu doon def, dañuy sorante sàppe yi.
Waaw kay.
Ñu dañuy julli ba pare, nga ku ma dendal bëgg ma jox loxo, man ak sëñ bi lii dañ kaa tere. Bu ko defee mu daal di bankaat loxoom quoi, voilà. Te yaa ngi ñëw ci jàkka ji sorante. Voilà, 50 centimètres.
Lan moo taxoon ngeen sori?
Ba pare ngeen sël ma nga ko jàpp loxo. Mais man am ci fulla, ku ma jox loxo man la non, dañ ko tere. Bàyyil ba feebar bi jóge fi quoi, voilà. Loolu la. Yaakaar naa même feebar jógee, man je crois sax, professeur, entre parenthèse, joxe loxo, est-ce que waruñu ko woon seetaat? Suñu culture la quoi. Mais est-ce que loolu waruñu woon def ay médecins def ci ay waxtaan yu rëy, ñu xool ay recommandations yi def ni, est-ce que nit ñi doyul rek ñuy nuyu asalaamaaleykum di ci yem léegi?
Waaw, ndax xam nga loolu la ñu lislaam sant. Peut-être suñu culture mooy joxe loxo.
Voilà.
Mais joxe loxo sax am na fu mu baaxee. Mais am na foo xam ne mooy li nga wax, baaxu fa. Xam nga maanaam fi ma nee fu baaxul, mooy que ni ñëpp yemuñu, pap. Tey yow boo sangoo ba set, mu wër na ni yaa ngi njàpp wala raxas nga sa loxo, la neexee joxe loxo. Mais parfois da ngay gis koo xam ne, pap, day taqa taqa taq ñëw jox la loxo.
Lu mel noonu moo tax ma xalaat.
Waaw kay, fekk ay microbe ak yëpp a ngi ci, te boo ko joxul loxo mu yaakaar leneen la.
Mu mer.
Mu mer.
Dama taxaw un jour ci tali bi fii di xaar taxi, ma gis à côté beneen waay taxaw. Waa ji mi ngi taxaw, mi yor ay document nii. Mais dafa jël benn baaraam bi sànc ci bakkan bi. Di xom am na lu dindi ci bakkan bi. Comprendre nga? Pare daal di def nii, def nii, daal di def nii. Voilà, xam naa ñi may seetaan gisuñu ko, mais war nañ comprendre.
Waaw, maanaam dugal ko nii.
Bakkan bi la dugal baaraam bi, génnee, am mel ni am na lu ci génne, mu kii nii. Continuer taxaw.
Te bu demee day
Léegi ma xalaat, non, waxuma bu demee, bu ko kenn romboon fi tali bi xam ko rek, mu ne ko jàpp loxo.
Waaw, c'est vrai.
Léegi kooku xamul li ci baaraam bi ci bakkan waa ji la jógee. Loolu problème la quoi.
Problème la, problème la. Te pourtant Pape, boo xoolaatee charia mooy dana tax l'islam dafa civilisé, yëpp la ñuy jàng. Boo xoolee main gauche, ci la ñuy utiliser yooyu yu bëri. Ay dem toilette, booy raxasu, booy dem toilette di raxasu. Ak yéen yëpp main gauche ku ko def, mu wóor na ni doo ko doo Doo ci nuyu kenn.
Doo ci nuyu kenn. Doo ci, parce que am na ay risques yi fa la nekk.
Waaw kay, doo ci lekk. Gis nga yu demee noonu, xam nga, gis nga.
Bu ko def woon sax mais gauche mu tane. Nga xam du ko joxe. Mais loxo ndeyjoor.
Léegi nag Li nga wax ni lu jar a débattre la, lu jar a waxtaan la, parce que Pape, dafa am nit ñoo xam ne ñoom seen yoon.
roof ko ci bakkan. Seen yoon, seen yoon.
Xam nga parfois sax da ngay gis koo xamante ne, bon, waxuma ko pour dara, exemple day liggéey ba taq, moo xam liggéey Moo xam demee Noonu, waaw, taq moom yaa ngi liggéey ba takk sa loxo tax nit ñi ko jox ko loxo.
Waaw. ñëw mu jox ko noonu loxo. Waaw, dañ koy Dañ koy def de.
kooku takkul wala dara. Waaw, wala parfois tamit, Pape, parfois tamit, parfois nga dem ci xew, exemple, raxasu bay waaj a añ. Ay maanaam lekkee woo kudd. Nga raxasu bay waaj a añ. Raxasu nga pare, nit ñëw di nuyoo, nuyuwaat la. Léegi yow boo ko nuyoo da ngaa war a raxas
Da ngaa raxas, duñ ko def.
Parce que boo ko nuyoo, ñëw añ bi ñëw nga añ. Te raxasu jiwaatoo. C'est-à-dire que moom bu fekkee yor na ay Amatul njariñ, raxasu nga raxasoon amatul njariñ.
Raxasu ba amatul njariñ. En tout cas joxe loxo moom war nañ ci réfléchir.
Effectivement.
Te koo joxul loxo moom mu jàpp da nga kaa seexlu. Waane bëri na ñoo xamante ni ku xamoon seen loxo fa mu jógee avant muy ñëw ci yow, doo leen jox loxo.
Waaw kay, waaw.
Loolu c'est sûr et certain.
Problème bi effectivement.
Booy seetlu rek da nga koy gis. Nit ñi léegi-léegi seen loxo yi ñu ciy def affaire yéeme. Comme li nga xam ne bu doon sax lépp lu ñuy def loo xam ne dafa am risque, dañ koy defee loxo gauche rek. Pare dem raxasu. Mais loxo gauche kenn du ko nuyooyee. Loxo droite ngay nuyooyee moom lépp clean. Sax mu tane.
Mu tane.
Waaye li ñu si bëri loolu respecté wuñu ko. Voilà, dañuy ñandoo seen loxo. Ndax dama gis naa tali bi koo xamante ni benn jour même chose, xam naa bokk dafa sot peut-être, mais yorul mouchoir, mais ba ñaari loxo ndeyjoor bi la jël ñandu. Wiccax ko ci suuf.
Ci suuf, waaw.
Kana pare daal di jël loxo bi fomp ci yére yi. Xam naa xool na defe ni kenn gis ko. Nandite maa la ko defee nag quoi, ba mu Après dafa kii saale nii, jël loxo bi daal di raay ci yére bi noonu, voilà.
sànni. Tàmm nañ ko xool.
Voilà, xam nga loolu après nga ñëw mu jox loolu ko quand même. Da lay wàllu soj.
Xam nga dafa am benn waay bu mos a wax loolu.
Voilà.
Mais dama koy loolu yàgg na, mais dama koy étudier parce que xam nga ñun ñuy def recherche, bu la nit waxee dara, benn affaire bu ndaw rek, da nga ci bàyyi xel. Mais waa ji la ne salte weesuwul ñand di ko dencaat.
Waaw, ñandu dugalaat morceau sa poche.
Waa kay, ñand jël mouchoir bi.
C'est vrai.
Dugalaat sa poche. Nee na garde ñand xet kay, denc ñand Salte weesuwul.
xet. Dëgg la de. War a téye boo gisee poubelle sànni ko.
Waaw.
C'est vrai.
Mais effectivement, surtout temps yi mouchoir tissu yi amee, nga xam ne mën nga ko am na ñoo xam ne sax mën nañu ko garder 2 fan wala 3 fan.
Waaw, di ko fóot.
Di
Waaw, mouchoir tissu, waaw, c'est vrai, léegi dafa commencé na xëy bi. Peut-être yenn mag yee koy def.
Waaw kay, mais da ngay gis koo xam ne da ko daan yor, ñandu ci, denc, nga mën na ko yor 2 fan, 3 fan doo ko.
Waaw, doo di ko soog a fóot.
Doo fekk léegi nag bu amee virus.
te loolu
Virus boobu day infecté ci biir mouchoir bi.
Waaw.
C'est vrai.
Bu ko defee boo ñanduwaatee yow day gën a yokk sax say feebar fekk Sa soj, waaw.
C'est vrai. Day yokk sa soj.
Parce que Parce que Demuñu.
Effectivement. Virus yi demuñu. Mais ñu ngi toog ci mouchoir.
Infecté, ñu ngi infecté, waaw.
Nga commencé tane sax, nga ñanduwaat, ñu duggaat.
Ñu duggaat, waa kay. Donc gis nga moo tax Pape, li ñu war a waxtaanee dafa, gis nga wàllu santé waxtaan ba déwén du jeex.
Macha Allah. Dëgg la.
Parce que nit ñi foog ñu conscientiser leen ci lu baree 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 baree.
waaw waaw Dëgg la, dëgg la.
Noonu lay demee quoi.
Dëgg la, dëgg la. Nit ñi daal war nañ mën a commencé nekk seen médecin boobu.
Waa kay, c'est ça la.
Loolu moom yaakaar naa.
Waaw.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Waaw, leer na, yaakaar naa soj moom comprendre nañ ko bu baax.
D'accord.
Voilà, xam naa côté moytu bi moom day masque yi dañ koy jéem di utiliser fu ñuy génn takk masque pour moytu pollution ngelaw bi ak poussière bi ak gasoil yi ak ñi nga xamante ni peut-être da ngay communiquer ak ñoom fekk ñu soj. Yëpp xam naa masque yi dinañ ci dimbali. Léegi bu ko defee nag, li jëm ci deuxième vidéo bi, ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy maanaam faju Wér gi, solution yi ci am pour bañ a soj ak li nga xamante ni moom mooy ñi soj ba pare, yan garab moo ci gaaw ci ay gàncax.
Solution.
Waaw, te loolu sax moo ñu ëppal njëriñ.
Waaw, incha Allah. Waaw, deuxième vidéo moom mooy ëpp njëriñ.
Waaw, incha Allah.
Kon gars yi solution yi la ñuy xaar.
Waaw, voilà.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal, di la jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.